يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. ولى اللعين لسواي مدبرا بما على الظهر يدوم دبرا. مع توجه المكاره ليا باق حبا بذكره وهو ليا. عنه رديت وهو عني راضي بلا مكارح ولا أمراض. رد لغير جهة شيطانا من طيب الممر والأوطانا. فر لغير جهة اللعين يسوقه لغيرنا المحين. هديتي من الإله والنبي كليتي سفر وصفة نبي. توفيق هاد قاد والإلهام قد أبدى لي ما لهم بحام. بل لي اليوم برب الغيب أعاذني ممن قلوا وقيبوا. لا يتوجه لنحوي متعب عن محت مكاره وتعب. سعادتي بغير محو كتبتي وكوني العبد القديم قد طبت. شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. واغفر لي جميع ما عصيته في الماضي والحال، واعصمني من المعاصي في الحال وفي المآل. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général des Mourides, di nuyoot xalif général des Baye Fall, Sëriñ Amdi Mbend Fall, di nuyoot Sëriñ Ibrahima Fall ibnu Sëñ Mourou Fall, di xalif Sëñ Mourou Fall, te mu feggoog rakkam ji Sëriñ Mouhamadou Fadou Fall. Bu ngeen gisee mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci Xidma TV, jataay bu tedd bi, jataay bu sell bi, ñoo ngi ci wàccaay yi bisu xasaayitu Touba Koul, muy amee fii ci Touba Koul, korite ba ca ginnaaw suba ga, di ci woo mboole mbokki taalibe yépp. Ginnaaw loolu ñu présenté jataay bi, Sëriñ Ibrahima Fall di xalifu Sëñ Mudu Fall mi ngi nii toog, feggoog rakkam Sëriñ Fallu Fall, ànd koog sëti Sëñ Mudu Fall yi, Sëriñ Xaadim buñ ko tuddee dina yóbbaale ñi ci des ñëpp. Di nuyu Sëñ Lamine, di nuyu Sëñ Moussa Ñang xasaayit, Sëriñ Moor Kanji bu Touba Riso mi ngi nii, ak jëwrin Sëñ Moustapha Diak. Kon ñoo ngi wàcc foofu kàddu yi, jox Sëñ Moustapha mu yegg liggéey.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar te di leen jéggulu te di leen balu xaq te di leen ko baal, di ñaanal suñu kilifa gu baax gi fi toog muy Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom may ko fan wu gudd ak wér. Di ñaanal Cheikh Fallu mi ak doomam yi muy Sëñ Xaadim ak Sëñ Matar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziarat bu baax. Mu mel ni jataay bi moom buñ ko gisee rek day daal di wane ni rek wàccaay bisu xasida bi nga xamante ni moom la ñuy waajal fii ci Touba Koul, mu ànd ak mbokki jullit, mbokki taalibe yëpp rek di ko def. Xëy na moom la ñuy soññewaat rek, di ci soññaat mbokki taalibe yëpp. Soññe bi nag weesuwul lu dul yi dëkk bi lañ ko jiitale rek, mooy ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñoom liggéey bi, nga xam ni kenn ku ci nekk liggéey bi moom sa liggéeyu bopp la. Kon ñooñu ñu ngi ci soññaat ñëpp, di ci soññaat mbokki taalibe yëpp, di soññaat gox goxaan yi nga xamante ni ñoo féete ginnaaw ak ci kanam yëpp rek. Ñu ngi leen koy woo, di ci woo mbokki taalibe yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek, jàppal ni lii mooy sa woote ci bés bi. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Sëñ Abdou Mende Fall mu yàgg fi lool te wér.
Di ñaanal suñu wasilo yi nga xamante ni moo fi jógoon, muy Sëriñ Moulay Fall, nga xamante ni ñoo bokk nag moom jataay bi di ko doon ko liggéey. Ñaanal suñu borom gën ko yokk ay leer ci barkeb Sëriñ Saliou. Ñu ngi jéego ñuy wax salaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb borom Touba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci turu mbooleem njabootu xaside yi ci Touba Koul ak li ko wër. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ibrahima Fall, xalifa Serigne Modou Fall, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di ñaanal mboolem rakkam yi, Cheikh Mahamadul Fadal ak sëñ Baaxi, sëñ Moussa, sëñ Maxtaar ak mboolem sët yi, di ci jiital Serigne Khadim Fall ak sëñ Maxtaar Fall moom sëñ Ibrahima Fall. Di leen ñaanal ci barkeb xaside yi ñu yàgg fi loolu te wér. Fàttewuñu bu baax Serigne Moussa Fall. Mu mel ni nii ko mbokki taalibe yi waxe, bisub xasida Touba Koul buñ ko ritee tey suba ginnaaw suba fas yéene nekk bisub xasida bi. Ñu di ci jiital nag njabootu xasida yi ci jëwrinu liggéeyub xasida yi di Serigne Hamzatu Mbakke moom Serigne Chouaïbou, waaye sunu bunt ci moom di Serigne Cheikh Ahmadou Mbakke Azadul Hamza. Ñu di ci woo mboolem jàngkati xasida yi, moo xam kuréelkat wala rajaskat wala nga di durus xasida, bàyyiwun kenn, moo xam noo mën a jànge xasida. Fàttewun bu baax nag sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ak bitib dëkk bi. Suñu ci tuddee Serigne Mor Kañ bi nga xam ni moo nekk Touba Riso, teewal fi waa Touba Riso gépp, ñu ngi jël nuyoo beeg ziar bi di ko teg ci loxoom, mu wooteel nu ci mboolem ahlu xasida. Waaye fàttewun sëriñi daara yi nga xam ni ñoo nekk ci biir dëkk bi ak bitib dëkk bi. Buñ ci tuddee Serigne Xaadim Jaxate ak mboolem jàngalekati alquran yi nekk biir Ngaay ak li ko wër, Serigne Seexuna Jóob alquran. Ñuy fàttali ni bis bi it nañ ko daan defee rek lan ko fas yéenee defee, mooy sunu tàmbalee lu ji lu weesu bisub tey bi, ginnaaw bi ñu jotee ndigal ci Serigne Ibrahima Fall, kaamil alquran yi fas yéeneen koo door di jàng alquran, di ko def haddee Serigne Touba te di ci ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa mu yàgg fi loolu te wér. Bàyyiwu ni itam mboolem duruskati xasida yi fu fi waay mën a nekk, muy biir Touba ak Njaareem ak fu jàngkatu xasida nekk ak nu mu ko mën a jànge, ñoo ngi sàkku ci moom ñu xam ni bisub xasida Touba Koul liggéey bi door na. Lépp lu ci waay jàng na ko def haddee Serigne bi, di ci ñaanal Serigne Muntaqa. Waaye waa biti réew mi itam, muy Touba Italie ci jëwriñ sëñ Ibrahima Ngom ak sëñ Khadim Gueye, ak ñi nga xam ne ñoo nekk Touba Brésil, sëñ Abdoulahad Gueye, Touba Turquie sëñ Moulay Diop, ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ay doomi dëkk bi lan te nekk ci bitib dëkk bi. Ñi ngi leen di fàttali bis bi daal liñ ci fas yéene woon a def mu at yi ko jiitu ak yi ñu nekk, mooy lépp luñ ciy def danoo fas yéene màggal di cant xasida yi ci suñu digg ak moom, suñu digg ak sëriñ bi. Tey ñaanaat sëriñ Moodu Mbenda mu yàgg fi loolu te wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaare, di leen baalu àq ci shahru ramadan al mubarak bu sell bi ñu nekk, di baal ñëpp àq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal ñun ñëpp te may ni ñu fekkee ko ay déwéni déwéni déwén. Daanaka kàddu yi nag du gudd, dañuy koy jëmale rek ci woo ñi nga xamante ni bi mooy suñu bokk jullit yëpp, bàyyiwuñu kenn, waaye rawatina nag ñi nga xamante ni ñooy diiwaanu ahlu xasida, nga xam ni mboolem kuréelu xasida yi nekk ci Sénégal te notu bokk benn guum ci ndigalal sëñ Hamzatu Mbàkke, sëriñ Aliou Diop xitma jiite leen. Noo ngi woo ñëpp, bu tuddee sëñ Aliou rek mu yóbbaale ñëpp, di soñ képp kuy jànkatu xasida ak foo mën a nekk ci biir dëkk bi rek, ñoo ngi lay woo ci bis bi nga xamante ni mooy bisu Touba Koul, muy ñetti fan ci korite gi. Bu ñu koritee ca suba sa, ca gannaaw suba sa mooy doon bisu xasida bi. Kon nag na ko ñëpp bàyyi xel, di ci woo mbokk jullit yëpp fépp fu ñu mën a nekk, waa tund wi, li wër Koul, li wër Ngaay ak dëkk dëkkaan yëpp, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp ku dégg kàddu gi rek mooy sa soññe. Di soññ bu baax a baax nag suñu bokki soxna yi, ñoom nga xam ne jàmbaar lañu, lu ne ñu nga ci dugal seen loxo. Di leen soññ bu baax a baax ñu jàpp ci liggéey bi, ñëpp jàpp ji. Di soññ tam xale yu góor ñi, jigéen ñi, ndaw ñi, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi koy yëgal bu baax a baax nag ki nga xamante ni kii mooy kilifa aada cosaan ak nga xam moom la yàlla dénk dëkk bi, muy monsieur le maire de la commune de Koul, Modou Fall. Ñoo ngi ko koy yëgal mbokk mboolem ñi mu seqal liggéey bi, ku ci mel ni sunu baay Moussa Diop di notable fii ci dëkk bi, ak ñi nga xamante ni ñooy mbooleem conseil, ak képp koo xam ne kii rek mi ngi yëngu ci dëkk bi te développement Koul ñor la, waaye développement Sénégal ñor la. Ñi ngi woo ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul suñu kilifa, nga xëy ni mooy kilifa gi, sëñ Ibra, yàlla na yàgg.
Mu sànni ci ay kàddu, mu woo ñi nga xay ne ni ñoom la ko seqal, ndax liggéeyal Serigne Touba moom wàccul kenn. Kon mu woo ñii ñuy woo, ñu ngi leen di woo ci turu ñëpp ñi nga xay ne ñoo seq liggéey bi, waaye ci njiitul Serigne Ibra mi. Maanaam ñi ñuy woo, ñu ngi woo ci Serigne Ibra, moom mooy woote ak njabootu gépp. Ñu ngi woo sëñ Abdou, sëñ Maxtaar Mbàkke ak sëñ Abdou Samad ak seen njaboot ñëpp ak waa Ngaay ñëpp. Di woo tamit Modou Mamoun Diagne ak ñëpp ñi nga xay ni ñu ngi yëngutu, ndax lii ñëpp a ko bokk. Ñu ngi woo sëñ Gora Diop Daaru Diop, di woo tamit sëñ Basir Diop Touba Diop, di woo sëriñ Moustapha Gueye ak waa kër sëñ Assane gépp, di woo sëñ Babacar Ngom, sëñ Baba ak njabootu Lonkaan gépp, di woo nag sëriñ Saliou Mbacke Ngaajam, di woo sëriñ Fallou Mbacke Caareen, di woo tamit sëñ Abdou Mbacke Touba Xandan, di woo tamit sëriñ Rijal Kan Sancub Siin ak njabootu sëñ Mbacke gépp, di woo tamit sëriñ Maam Ibra Kan ak njabootu sëñ Mor Warxa gépp, di woo tamit sëñ Mor Modou Fall Jaxate ak ñëpp ñi nga xay ne moom lañ jaboote, di woo waa Ngaay ñi sëriñ si ca Ngaay ñëpp, di woo tamit waa Daaru Kanji, waa Kanji Sàq, sëñ Asan, sëñ Sidi Kanji, di woo waa Réseau ñëpp, képp kuy yëngutu ci alxuraan rek ñu ngi lay woo, ndax ñoo ko bokk. Liggéeyal Serigne Touba la, te Serigne Touba liggéeyal ko ñëpp la war, te mooy wax ni fokk lu man xaddamani aw saara fa najji wax fir lahu aw saara. Kon boog ñu ngi ci woote ci xéewal gi li sëñ bi doon woote, yaa ahlal barri yaa ahlal bahri, ñëpp la ñu woo, bàyyiwuñu kenn, na ñëpp ñëw fu waay mën a nekk ci nga, ndax sëñ Touba ñëpp a ko bokk. Boo dikkee taxaw fa na nga war a taxawee, ñi koy woote ak ñi ñu woo ñoo ci yem rek. Yàlla nañ Yàlla defal tawféex ban àgg ca ak jàmm, te luñ ci def Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb sëriñ bi, te fulal ñu ko ni mu toll ci barke sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf, ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan Yàlla ñu àgg ca, te buñ ca àggee ñu def ko te Yàlla rek tax, te buñ ko defee it Yàlla na ko Yàlla nangu ni mu toll ci barke sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf.
Asubillahi mina sheytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sant turam ak santam. Ndax jataay bii day jataay la boo xam ne bu jafe ci jamono la, te Yàlla mi nga xam ne moo xam na ni lu jafe ci jamono la, mooy difaa boo xam ne Yàlla ak yonent ak Sëñ Tuubaa rek ak taalibe, te yëngal ci Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor. Ñor googu mu leen ñorit na ku Yàlla Sëñ Tuubaa ñor di ci boppam rek moo ko mën a am. Te ngeen di gone toll bi ngeen toll, nga xam ne waran ngeen a mën a ngeen a dox yeneen tànk yu bokkut ak yi nga xam ne moom ngeen doon dox, moom ngeen di dox fi mu ne. Ndax kenn ku nekk mën naa do topp àdduna ba wàcce gannaaw la ci des. Ginnaaw nag li ngeen jiital lépp mooy liggéeyal Yàlla ak yonent bi, sëñ wut ngërëm Yàlla ci Sëñ Tuubaa, loolee dara féetewu ko kaw. Kon nag na ngeen góorlu bu baax a baax a baax, ndax xasaayiti Sëñ Tuubaa yi ngeen di jàng dara féetewu ko kaw, ndax boole na jàng alxuraan, sikru la, salaatu ala nabi. Te itam ni muy ni Sëriñ Tuubaa daa defar mag ñi ba nga xam ne ku leen gis xam ne Sëriñ Tuubaa lay yor, ni lay xasaayit yi di defare ndaw ñi nga xay fekkewuñu Sëriñ Tuubaa, ba ku leen gis deeni Sëriñ Tuubaa leen yor. Kon bu ngeen dee yëngu ci lii ba mu agsi fii, kon yéen da ngeen di am jaaraama ak cant ak ñaan mu sax te yàgg, ànd akuk tal akuk dal, ndax àdduna dara nekk fi loo xam ne nii lu jar, loo xam ne nii lu sànk fee. Kon nag ku xam loola ba nga yaa ngi góorgóorlu, li nga xam ne fa nu jëm loola fa la jëm, loolee tawfeex la boo xam ne ni Yàlla koy tawfeexal la nit. Kon naaw nag defal na leen ko, na ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Xasaayit yii day tërbiya, di tarxiya, di taskiya.
Loolu nag moo ñi Sëñ Tuubaa yar ñëpp la def ci ñoom ba nga xool ba boo leen xoolee xam ne lii Sëriñ Tuubaa. Yéen ñi itam ku leen xool ko ci sax te nga xam ne nii ci nga nekk te amul lenn lu ci kii loolee mi ngi ci yow. Gisu leen Sëriñ Tuubaa, waaye toog ya mag ña daan toog ak doxin wa mag ña daan doxe ak waddu sa kàddu ci teggin mi ngi ci, te noonu rek la sëñ bu bëgg. Kon nag ginnaaw fekk leen ko roy ko ba ñu xam ni la mu doon def ci mag ñi mi ngi ci yéen, kon sant rek. Kon loolu bu amee kuy def lu baax itam noonee la lu baax di juree lu baax. Dani la anna sarra lil sarri wal xayru lil xayri, li anna sarra nag man badaa, man badaa sarra man badaa xayra. Koo tàmbali, loo tàmbali rek, loo ci tàmbali lu ca màgg loolee sa wàll da cay génn. Kon nag lii ngeen def yàlla na màgg ba àdduna bépp jëriñ ci barke Sëriñ Tuubaa.
فذاق ولإلهي قصص داق.
Barke Sëriñ Tuubaa.